Nuyuwaat naa leen, daal di leen ziar, dalal leen jàmm comme ni ma koy defee saa su nekk fii ci Jolof Info. Daal di leen nag, comme ni ma koy defee saa su nekk rek, def doxantu bu ndaw. Ma naa di doxantu nag, ñëw fii tey si cité Mixta, seet si koo xamante ne macha Allah, ku tudd Modou Xarañ Lo, da nga koy daal di tudd. Ku ne Modou Lo rek teg ci xarañ bi rek, sa xel day daal di dem ci moom, tubaarkàlla, ndax nee naa la moom dafa bëgg Modou Lo. Balaay loolu nag, balaa ma koy jox mu nuyoo, dañuy féliciter ki nga xamante ne mooy Modou Lo, di ko ñaanal ndam bi Yàlla na ko jik. Dina Eumeu Sène mbër la, daan na fi ku ne, am na fi tàkkusaan bu ne, doo doon daan Balla Gaye, muy neex, muy dem waa Pikine di ko féete. Na ko ñëpp encouragé, na ko waa Pikine encouragé te ñu jàppalewaat seen mbër. Tey ci lënd gi, xam naa sûrement delluwaat na ci ay entraînement am, di ko ne lamb ji yemul fii, macha Allah. Noonu lay demee saa su nekk rek. Modou Demba, ziar naa la.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa leen di nuyu yéen waa Jolof Info, di nuyu seen téléspectateurs yi, di nuyu tamit à travers tout le monde fans Modou Xarañ Lo yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam nga, ku ci nekk taxawaay bi mu taxawoon, wax dëgg Yàlla rafet na, kontaan nañ ci. Lii la ñu bëggoon te Yàlla may nañu ko. Xam nga, Yàlla moom bu ne waaw rek lépp day changé. Xam nga, te Yàlla moom lu mu def rek mooy li gën daal, waaw.
Demba nag, tey da ngeen jël tubarkalla, tey ku xëy rek ci yéen la wax. Damaa bëgg nag tey nga yëngatu, tey damaa bëgg fii jax, fii tàng, damaa bëgg tey daal émission bi comme ni nga koy defee saa su nekk rek, nga noonu ni ko xale di waxee, nga yëngal gësëm. Tey jii ban état d'esprit ngeen préparé seen combat ak Eumeu Sène?
Waaw, avant tout, avant loolu yëpp, damay sant ba pare nuyoo, di njiital nuyoo bi képp ku ñuy jël sa tur di ko dankatee ak Xarañ Lo, muy Papis Xarañ Lo, muy Baba Xarañ Lo, Ahmed Xarañ Lo, Ibulaay Xarañ Lo, Serigne Ndiaye, xam nga, Cheikhouna, suma raq yi ak Adama Maana ak ñoom ñëpp. Di nuyu tamit suma xarit yi, suma doomu ndey yi nga xamante ne seetaanuñ ma benn yoon ci bis bi, ku ci mel ni Youssou Ndoye ak Keba Kanté ak suma jumeau Alenia. Xam nga, di nuyu tamit génération xarañ ak xarañ moo ñu boole. Di beral nuyoo président fans club xarañ moo ñu boole, muy Pape Dieng. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Moom xam na, man xam naa, parce que vraiment t-shirt yu bëri yoo xamante ne dama ko defar lu maye ko moom, yu bëri da ko jël def ko def ci participation. Te yaakaar naa nit bu la ñëwee rek du la dolil. Xam nga, vraiment kontaan naa lool ci moom daal, kontaan naa lool ci moom, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee woon rek, ban état d'esprit ngeen pare seen combat contre Eumeu Sène?
Waaw, xam nga, làmb fola, mais ku daanu rus. Te yaakaar naa nit bu doon mooy may boppam, kenn du ñàkk. Mais des fois man maanaam damay bëgg wax, mais des fois du ma bëgg wax. Mais gis nga, nit da nga war a gëm sa bopp. Nit du caake ne da ngay ànd ak nit mu neex wala nga ànd ak nit mu naqari. Xam nga, parce que tey mu ngi nii, exemple, man demuma Pikine, mais xam naa ne leer na ma leer Yàlla, ñu bëri ñi dëkk Pikine lu ne ñu ngi koy wax tey di ko teg ci deru Eumeu Sène. Te pourtant fan yii rek yàggul dara, kontaanal na leen ba ñoom ñëpp ku si nekk taxaw di revendiquer Eumeu, Eumeu, Eumeu. Man démb ci biir stade bi gis naa ñoo xamante ne amul lu ñu def, amul lu leen Modou Lo defalul. Man ma teg sama bët. Man xam nga, am na yoo xamante sax nit du ko wax, garaawul quoi, parce que man bugguma di dugg ci ay détails, parce que man yaakaar naa lijjanti problème moo gën lijjanti détail. Mais Modou, li ko Yàlla def, da nga koy nangu mu noppal la, nga bañ ko mu sonal la, parce que ala kulli alin lu Yàlla wax loolu day am, kenn mënu si dara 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 dara. Mook Balla Gaye préparé na, man leer na ma leer Yàlla ni mu préparé Balla Gaye, coono gi mu daj foofu daju ko ci mook Eumeu Sène. Man loolu leer na ma leeral Yàlla. Mais gis nga, dafa dem ñëw mu ñàkk lu ne nit di ko wax. Man Modou bu daanoo, man damay daanu, Papis day daanu, Baba day daanu, keneen ak keneen ku ñuy wax sa tur di ci teg xarañ loo da ngay daanu. Kon Gars yi dañu war a rafetal affaire yi quoi, dañu war a rafetal affaire yi. Xam nga, làmb fola, xam nga, ku nekk nag sa couleur dëkk wala sa couleur gox ngay sàmm, mais nag nañu jël lépp teg ko ci cadre sport. Xam nga, bañ a waxante lu ñaaw, di jëfante lu ñaaw, xam nga, di génne ay wax yoo xamante ne, parce que tamit internet bi mu ngi fi. Ah, da ngay wax lu bon suba sa doom yi dañ koy gis wala sa sët yi. Te lu nit yi di gën a dem rek, maanaam nit yi seen xel di gën a développé, yu bëri ñu di ko bàyyi. Si amee dégg, kon di santaat Yàlla rek, di santaat Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu wér a wér a wér. Man moom wax dëgg Yàlla, waaw, sant rek quoi. Te man maanaam di sant ba santale, waaw.
Loolu am na solo. Ñu gis ne combat bi fi mu toll nii ñëpp dañu jëloon Eumeu Sène jox ko favori bi, maanaam xel yëpp fi mu toll nii ba ñi ci ñi doon analyser ñu bëri, su ma bañul cité, fi mu toll nii ñëpp seen xel da doon jël ne Eumeu Sène mooy favori bi daal.
Waaw, ma wax la dara. Xam nga, ñi xamul Modou Lo, maanaam xam am na ñoo xamante ne xamuñu ko, dañ ci topp nii rek riiraay beeg ma neex bi, xarañ loo xarañ loo rek, xamuñu ko. Mais ñun nga xamante ne de bas âge ba tey jii nii ñoo nekk, nga xamante ne bu neexee xam nañ, bu naqaree xam nañ, te lépp ñun roi des arènes dañ ko toog xaar ko fi. Musuñu critiquer, musuñu xuloo, musuñu def dara, parce que dañoo xam ki ñu àndal, am gëm-gëm, am yaqin ne fi ñu bëgg mu egg, bu soobee Yàlla ak suñu borom, suñu borom bu ko suturaalee, kàttan ko, may ko wér, dana fa yegg. Looloo waral lii.
Ñu gis ne moo Modou kenn daanu ko gis muy wax ci open press wala muy wax ci presse lu bëri, jàkkaarloo am jàkkaarloo yi mu daan am ak yeneen mbër yi. Ñu gis ne Modou bu mësaan ñëw du wax, wala Modou dañ ko daan dàqantalee mbër bi gën a yaru ci arène bi. Ren bi paa ñu gis ko combat am ak Eumeu Sène, mu bëri ñoom ñaar yu ñuy waxante ak yu ñu defante. Noo gisee lool ba ku ci mel ni seen dernier jàkkaarloo, Eumeu Sène mi ngi tudd daan bi ko Balla Gaye daan naan ko ki la juutal maa ko daan. Propos yooyu nan nga ko gisee en tant que koo xamante ne nitu làmb nga ak da nga bëgg làmb, violence boobu noo ko gisee, verbal bi?
Man rafetlu ma loolu, keneen keneen ak keneen rafetlu ko, mais tamit xam nga ñun ñëpp ay nit lañ, ay nit lañ quoi. Nit day juum, comprendre nga. Moom daan na kee ñaari yoon, kee daan na ma ñaari yoon, man daan naa ko ñaari yoon. Gis nga ni Yàlla defee damiyem te kenn mënu ci dara. Ala kulli alin, su Yàlla waxee da koy dolli quatre fois, da koy dolli quatre fois. Munta xoolal ak bu ko ku nekk jàppale woon ci àddina. Démb Yàlla Modou Lo la àndal, xam nga, di encourager Eumeu Sène ak fans clubam ñoom ñëpp. Xam nga waa Pikine yi, xam nga ndeysaan sama benn grand Tafa Diop nga xamante ne suma mag la, suma xarit la. Xam nga démb mu gis ma stade, lu mu waxul amul. Man am njortoon naa ne xam naa ne xam nga Modou Lo dina defaral waa ji quoi, mais Yàlla bëri na sutura quoi. Xam nga Yàlla baax na, Yàlla baax na quoi.
Modou Lo ban état d'esprit la bëree ak Eumeu Sène? Ndax jóge na ci défaite boo xamante ne macha Allah am na solo, mu ñëwaat, ban état d'esprit la pare ak yéen ñi nga xamante ne yéen a ko jege? Ban état d'esprit la Modou Lo bëree combat bi? Ko bëree pression wala nan la bëree combat bi, préparation bi ak naka la demee woon?
Léegi ma wax la dara. Xam nga Modou bëri na, bëri na ku ne bi yoon mooy la deuxième fois muy bëri roi des arènes. Suñ borom day borom sutura, di borom manoore, mais xam naa ne ànd naa ak Modou démb, waaye bu ko joxoon safaan, billaahi wallaahi taalaay lazim, ñu bëri danañ wax loo xamante ne sax maîtriser wuñ ko. Man xoolal, xam nga nit sax booy ànd ak moom am na yoo xamante ne boo koy wax sax dañuy wax ne yow da nga bëgg nit ki wala supporter. Non, non, man du man, déggoo ma de, man du ma supporter. Modou Lo mooy Demba Xarañ Lo, Demba Xarañ Lo mooy Modou Lo. Loolu kenn loolu maanaam dama koo xam, xam fulla gi, xam fit bi, xam jàmbaar gi, xam jom ji, xam lépp li ko làmb jaral. Xoolal, non, entraînement moom dama ko jël tegee ko nee. C'est que des fois nag jikko playboy bi day ñëw, xamali ma la, muy sangu di jaay taar, di bàyyi ay kii yeeg ay yéeg yi.
Mais bu jikko mbër bi ñëwee dëgg dëgg dëgg, barke set jaru sax may waat di giñ ndax ci télé laay wax, waaye du seen morom.
Ñu bëri ñu ngi wax revanche am ak Balla Gaye. Est-ce que yéen pare ngeen pour affronter waat Balla Gaye pour une troisième fois?
Déggoo ma de.
Mooy seen bête noire nag, loolu la Yàlla dogal.
Plan de carrière man duma ko tracel Modou Lo. Déggoo ma de, Modou Lo buy bëreeg yaawa jaal sax, man Modou Lo laa faral. Modou Lo décision bu mu mën a jël, man je suis derrière lui. Man xamala laa man mu ne lii la bëgg, man ma soutenir ko, ànd ak moom ci loolu. Suba tey jii nii, suba tey la lundi, suba mardi bu ñu affiché woon ne Balla Gaye Modou Lo taxaw na, déggoo ma de, xamal lu ma ci man, du ma fi nekk naan lii ak lee, dem na ci ginnaawam jàppale ko ci li nga xamante ne man jàpp naa ne mën naa ko si jàppale, dinaa ko si jàppale. Mais tamit xam nga nit boo defee boo waree li nga war a def, boo ko bàyyee nga dem di def li keneen war a def, li keneen war a def nga bugg ko def, loolu mooy da ngay sonal sa bopp. Ku ne da ngay yem fiñ la yemloo. Te tamit gars yi xam nga am na yoo xamante ne xam nga déggoo ma de, ñun ñëpp bu ñu booloowee bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo beeg ak ku ne bëgg wane ne lii la wala lee la, waxuma la roi des arènes waaye lu raw roi des arènes dinañ ko dégg.
Léegi xanaa combat buntu yu ubbeeku na tubaarkàlla fi mu toll nii, diggante seen diggante ak Bombardier war na mën a taxaw, loolu combat bu neex la. Seen diggante ak Tapha Tine combat bu neex la. Seen diggante ak Ama Baldé combat mënu ko dàq. Ak seen diggante ak ñeneen ak ñeneen, ku lim da ngay daal di juum. Léegi fan la Modou jëm?
Xanaa déggoo li ma la wax, Modou plan de carrière am moom moo koy tracel boppam ak staff bi. Man xamal lu ma mën, ñu ne Modou Lo kii lay bëreel, ma dem soutenir ko. Maanaam ñoppati sax ci dompat la bokk. Te wax dëgg Yàlla xam nga suma nit la daal, suma nit la vraiment, wax dëgg Yàlla suma nit la, suma rakk la, suma xarit la.
Waaye démb mbett mi rëy na tubaarkàlla, démb bi Modou amee ndam moo démb noo dundee loolu? Ndax tubaarkàlla gis naa la ca waali bala nga baatare, neex na ma lool boos baara. Tubaarkàlla gis naa leen ni ngeen féetee seen victoire.
Non, man nii sax damaa bëgg def sargal Modou Lo. Maa ngi xool terrain akapes wala grand théâtre ban laa ciy def. Waaw, bëgg naa ci ànd ak sama xarit, sama doom ndey, incha Allah, ak ñeneen ñoo xamante ne daal xam nga ñu ngi maanaam dinañ ci waxtaan kaal dans la semaine. Xam naa ne moom dinañ trouver solution boo xamante ne dinañ def sargal Modou Lo bu rëy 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 bu soobee Yàlla. Ñenn ñi nag mën naa leen bàyyi ñu kii, waaye daal maa ngi waaj lu rëy loo xamante ne moom bu soobee Yàlla ak yonent bi damay ñaan suñu borom kàttanal ñu, teg ñu sutura ba loolu sotti bu soobee Yàlla, waaw.
Ñu gis ne Modou bor bi mu amee loon waa Parcelles yëpp tubaarkàlla fay na leen ko fi mu toll nii. Modou seen Modou démb bi nga xamee ne jël na roi bi, lan moo nekkoon réaction am? Ndax mbette bi tubaarkàlla nee naa la waa Parcelles démb ñëpp a kontaan.
Mais Modou ban bor la ñu amal? Modou ñaata yoon lañ ko daan?
Waaw, bëriwul nag tubaarkàlla.
Ci koo xamante ne xale bu ndaw nga xam ne li mu war a def yëpp defagu ko fi mu toll nii. Déggoo ma de, ma ne Yàlla day borom sutura. Billaahi wallaahi taala, Yàlla rek a man, Yàlla mooy borom sutura laa la wax ni. Te ku mu suturaal nga am sutura àdduna ak àllaaxira. Te Yàlla sutura bi mu ñu suturaal, Yàlla bu mu ci jóg. Waaw, Yàlla na ñuy gën di suturaal, waaw.
Avant ñuy tëj nag, ñu ñëw ci benn ponk boo xamante ne bi bu Modou amee défaite, nit ñi dañ koy souligner, ñu naan Modou amul staff bu dëgër, ay mag nekkuñu ci ginnaawam, ay xale rek lay àndal. Loolu est-ce que looy firndeel la wala loo xamante ne la lu amul la? Parce que dañuy dégg tout le temps ñu naan xarañ lu amul ginnaaw, maanaam ay xale rek lay àndal, ñi nga xamante ne ñoom la maaseel rek lay àndal.
Man Modou maa ko mag. Léegi ay xale lay àndal, xale yee ko jox roi des arènes bi, nit yi di mbel-mbeli. Te am na ñoo xam ne ñu ngi mbel-mbeli démb ak barki démb, fii nga leen toog di dégg lu ne ñu koy yàq. Mais tey jii nii ñoom ñoo daw ay kilomètres, ay mètres. Si amee dégg lépp naan kaan yow la, yow la, yow la. Déggoo ma de, fii ku ne day jël def li mu war a def, dem moromam def ko. Ki fi nekkoon toog 15 ans daanuñu ko, bi ko Balla Gaye jàppee da koo daan rek, xerbe di commencé, ku ne di wax. Te moonte def na fi lu kenn deful. Te est-ce que lim fi def nit dina ko fi defaat? Est-ce que loolu dina am? Man de maa ngi koy ñaanal Modou Lo mu def ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi koy ñaanal de.
Macha Allah, loolu am na solo. Sànq da nga souligner benn ponk ci biir émission bi, xam naa foofu la ñuy jaaree sax tëj waxtaan bi, muy xeex bi nga xamante ne day am biir stade. Xeex bi nag laal na ñi nga xamante ne ñooy def plateau làmb yi, xeex bi laal na ñi nga xamante ne ñooy gunge mbër yi. Tey looy wax ci loolu, violence boobu ñu gis stade toujours, mbër yu mag yi bu ñuy kii, ñu gis Modou Lo démb am na lu mu doon def ci stade bi di wër, am coow bu fa xaw a jot ba gémi yi ñëw. Est-ce que jotul ñun yéen ñi nga xamante ne yéenay ànd ak yéenay accompagner mbëri, ngeen am sensibilisation boo leen ci dox ak xeex bi nga xamante ne moo am ci biir làmb bi? Est-ce que loolu yéen a ngi koy dund, xeexante bi nga xamante ne moo am ci plateau yi, moo am ci ñiy analyser, maanaam lobbying bi nga xamante ne moo am daal, est-ce que gis ngeen ci, est-ce que yéen gis ngeen ci seen bopp?
Léegi ma wax la dara, mooy li ma lay wax, làmb folame ku daan rus, mais li nga war a, mais am na tension, am na combat bi fu muy toll, nit mën na la nuyu sax ne la sëñ bi na nga def sax nga gis sa bopp, parce que day am fu muy toll noonu ngay mel. Si amee dégg, mais Papis mu ngi doon def li mu war a def, magu Eumeu Sène bi moo ko fekk nangu gàllaaj yi, parce que pour ñoom gàllaaj mooy daan Eumeu Sène wala dara. Déedéet, Eumeu Sène li koy daan Modou Lo ko liggéey, Yàlla nangul ko, defal ko sutura, mu am ci ndam. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na.
Waaw Demba nag, fii la Jolof Info, fii la lépp di leeree, te buñ fi ñëwee rek seet si la, tubaarkàlla, dañoo bëgg leeral rek, leeral kese moo ñu tax a jóg, ndax ku ne gis na démb, seetaan na télé bi, li nga xamante ne moo ci xew, defante bi amoon seen biir camp bi ak camp bee. Loolu rek lañ bëgg nga may ñu ci tuuti, leeralal ñu ko daal.
Comme camp ban?
Maanaam yéen ñaar ñëpp ku nekk camp yi daal, maanaam bëri woon na tension démb. Est-ce que bés bu toll noonu tension am na fa yoon, wala est-ce que mbëri wala yéen ñi nga xamante ne yéen a jege Modou Lo, yéen a ngi wax ak ñi nga xamante ne yéen ngeen di àndal, ndax nee naa bés lu ko yàq dafa gaaw.
Non, loolu moom jeex na quoi, loolu moom jeex na. Fi mu toll nii moom làmb la woon, làmb ji jeex na, tourné nañ page bi, ci leneen la ñuy nekk. Waaw, ci leneen daal la ñuy nekk. Fi mu toll nii daal, li ci kanam la ñuy xool, mais pas li ne ci ginnaaw. Xam nga, nit nag nit la quoi, parce que nit motul, bañ na ko ba ne nit motul, xam nga. Waaw, nit motul daal. Ay lu mënta ñàkk la quoi, lu mënta ñàkk la, parce que gars yi dañuy wax violence yi, mais déggoo ma de, ci basket beeg ci leneen li, liy xew foofu moo gën a pire fii, xam nga. Mais nag Yàlla bëri na sutura quoi, nañ Yàlla defal jàmm rek, nañ Yàlla defal jàmm quoi.
Sa mot de la fin lan lay doon tey?
Avant dara, maa ngi nuyu suma dëkkandoo yi fii yëpp, parce que démb bi Modou amee ndam ba pare, damaa yéex a génn ci stade bi. Bi ma ñëwee, ñu yónnee ma vidéo yi fii. Suma xarit Abdoulahad Ndiir, borom Daaru Salaam, di nuyu yees, di nuyu ñoom Mansour, di nuyu ñëpp.